Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yenn kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ci yeesalaat kër gi ci ndigalal Serigne Moustapha Mohamed. Mu tàmbali woon liggéey bi le 4 juillet 2020 ba tey nag di le 25 janvier 2021. Liggéey bi nag am na 6 weer ak 24 fan. Gis nga ñoo ngi avancé trop ci liggéey bi. Fu mu toll nii liggéey bi lu ci ëpp doole liggéeyu carrelage bi ci la ñu nekk nii. Gis nga kaw gi daanaka sori na trop, moom la ñu nekk nii. Gis nga nekk ci plinthe yi. Kon carreleur yi tamit ñoom it ñu ngi avancé. Kër gi nag étage la, moo tax dañoo tàmbale ci kaw gi. Suñu noppee nag daal di wàcc ci suuf. Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey. Ñoo ko gisandoo, gis ngeen tabax bi, biir bi mu ngi commencé di taaru, ndax carreleur yi macha Allah ñu ngi sori lool. Gis nga fii yëpp daanaka noppi na rek ba ñu nekk tamit di ko sellal. Fu mu toll nii mën nañ wax ni plinthe yi ci la ñu xëy nii. Gis ngeen kon nuñ leen ko waxee rek, plinthe yi daanaka gis nga ñoo ngi nii di defar plinthe yi des rek ci kaw gi. Kon tey di le 25 janvier 2021, bu liggéey bi amee 6 weer ak 24 fan, ñu ngi nettoyé tamit. Gis ngeen macha Allah, gis ngeen nu mu setee, sell, rafet, taaru, liggéey bi aw yoon. Gis nga ñu ngi nii tamit ànd ak plâtrier yi, ñoom it ñu ngi tàmbali di monter rek plateau yi ci yenn salle de bain yi. Kon ñoom it tàmbali nañu di monter yi ñu doon mool fii ci salle de bain bi ci suuf. Nga xam ne ni fii dafa am ay tuyau. Léegi nag moom la ñuy monter nii, nga xam ne ni dañ koy fàtt ba kenn du gis lenn. Su waaw, gis nga ñoo ngi ànd ak plâtrier yi, ñoom it ñu nekk di monter rek. Tey lañ ko tàmbali ñoom it, fan yëpp ñu nekkee di mool. Tey nag le 25 janvier la ñu tàmbali nag ñoom it di teg seeni plateau yi.
Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di amal tey nag di le 25 janvier 2021, bu liggéey bi amee 6 weer ak 24 fan. Ñu ngi wàcc ak yéen nag fii ci suuf rek. Gis ngeen ñu ngi waajal nag suuf gi pour xam naa carreleur yi dinañu pare tey jii incha Allah. Kaw gi xam naa lu fay des tuuti rek, léegi dañuy daal di wàcc nag suuf gi. Moo tax gis nga ñoo ngi nii nag di waajal fii ci suuf rek, nga xam ne ni fii la ñu war a tàmbali di karo. Léegi nag gis nga maçon yi tamit, ñoom it ñu ngi noonu di waajal defar arrotoir yi di ko tabax. Yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Mourtala Mbacke di doom ci Serigne Mbacke Soxna Lo, mu ñëwoon tey fii doon siyaare si liggéey bi, doon siyaare si moom Serigne Mourtala mu Serigne Mbacke Soxna Lo. Serigne Mbacke Fall Ngunda moom lay gunge nii. Kon Serigne Mourtala mu Serigne Mbacke Soxna Lo moom la ñu àndal nii, mu ñëwoon di siyaare kër gi fii nga xam ne ni mooy kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di kër Serigne Mbacke Soxna Lo. Tey nag muy seen kër ñoom, ñi ñëwoon nag di nemmeeku liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yan fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Tey nag xëyaat nañu tey le 26 janvier 2021, bu liggéey bi amee 6 weer ak 25 fan. Gis nga nag plâtrier yi fan yëpp ñu ngi doon mool. Démb nag la ñu tàmbali woon di teg plateau yi. Tey nag gis nga ñu ngi nii nag ci corniche yi, commencé di teg corniche yi nga xam ne moom lañ doon mool fan yi yëpp. Kon nag gis ngeen liggéey bi mu ngi avancé ci fan yi yëpp, ci fan carreleur yi. Léegi nag gis nga tamit plâtrier yi, ñoom it ñu ngi nii ci kaw gi la ñu tàmbali di teg nag lii nga xam ne nii mooy corniche yi nga xam ne nii moom la ñuy teg nii ci bâtiment yi, mu fas yéene wër fépp rek fu ko war a am. Kon tàmbali na, gis nga tamit carreleur yi, ñoom it daanaka kaw gi noppi nañu rek ba ñu ngi commencé di nettoyer. Gis nga kon plâtrier yi la ñu àndal, ñu ànd ak yéen ak plâtrier yi. Ñu ngi ànd ak Serigne Mbacke Fall. Ñuy ziar Fall, jàmm rek, alhamdulilah. Ah, yéen a ngi doxal de liggéey bi, waaw.
Ñu ngi sant bu baax de.
Waaw.
Sant bu baax de, ñu ànd ko moom bu baax. Waaw, gars yi day jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi góorgóorlu bu baax liggéey bi ci karo yi de. Tubaarkàlla fi daal mi ngi doon moom, ñaan Yàlla na ko egg rek jàmm rek.
Amiin, amiin.
Ànd ko seen yëpp rek. Lépp xéwale.
Amiin.
Salle B bi ñu ngi def paan bi.
Waaw.
Karo yi moom egg na ci salle B bi.
Waaw.
Ci kaw gi lu bare bare egg na ko dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Yéen ak liggéey bi ñuy amal fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci yeesal bu ñuy yeesalaat kër gi ci ndigal Serigne Moustapha Mohamed. Liggéey bi nag sori na trop, ndax liggéey bi am na 6 weer ak 25 fan, mu tombeek le 26 janvier 2021. Gis nga plâtrier yi tamit, ñoom it ñu ngi tàmbale di teg corniche yi nga xam ne ni moom la ñu war a wëralee tabax bi, fu mu war a am fu ne rek mool nañu ba noppi. Kon gis nga ñu ngi avancé trop liggéey bi. Carreleur yi tamit ñoom it ñu ngi doxal bu baax. Kon ñu ànd ak plâtrier yi.
Ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke, liggéey bi nga xam ne nii moom la Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Liggéey bi nag mu ngi avancé ci fànn yi yëpp. Gis nañu plâtrier yi tàmbali nañu di monter yu ñu doon mool. Léegi gis nga tamit carreleur yi, daanaka ci kaw gi mun nañ wax ni sol bi daanaka àgg na. Ñu ngi ci plinthe yi, ñi ngi doxal bu baax. Kon liggéey bi mu ngi avancé. Liggéey bi nag fu mu toll nii, ñuy fàttaliku rek tamit mbokku taalibe yi nii liggéey bi des na ci wàllu, des na ndax équipement yi des na lu bëree bëri loo xam ne ni moo tax Serigne Cheikh Mbacke ñoom ñu ngi soññee ñoom nga xam ne ñooy jëwriñ yi, ñu bàyyi leen fii ci liggéey bi, ñuy soññi mbokku taalibe yi nag ci wàllu addiye yi, ñu gën ci góorgóorlu pour lépp liggéey bi bañ a taxaw te mu dox, ndax lu ci des bëriwul, waaye nag dafa des tamit lu bëri ci wàllu koppor lu ñu war a jënd, ndax liggéey finition dafa bëri luñ ci war a def trop ci ay bagages sanitaires yi ak électricité bi, yooyu yëpp mu ngi négandiku. Moo tax ñu ngi soññu mbokku taalibe yëpp ci wàllu addiye yi rek ñu gën ci pastefu. Ñu ngi ànd ak yéen, gis nga ñu ngi ànd ak carreleur yi rek. Gis nga léegi ñu ngi nii nag ci escalier yi di wàcc jóge ci kaw gi, ñu ngi ni jàkkaarloo ak façade principale bâtiment bi. Léegi nag wàcc nañu nag tey jii ci le 26 janvier 2021, wàcc nañu ak carreleur yi nag, tàmbali nañu suuf gi nga xam ne ni moom la ñu tàmbali nii di defar sol bi. Am na ñu nekk ci salle de bain yi tamit di defar. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci liggéey bi ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi, ñu ànd ak carreleur yi fii ci suuf nga xam ne ni tàmbali nañ ko nag di karale.
Ak yéen fii ci liggéey bi ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ak taalibe yi. Liggéey bi nag mu ngi avancé, ñu ngi ànd ak carreleur yi, ñu ngi ci kawam nag, ñu ngi gis nga ci sol bi fii ci suuf nag pare nañu kaw gi, ay finition yu sew ñoo fa des, ñu bàyyi fa yenn gune yi. Léegi gis nga wàcc nañu nii ci suuf, kon liggéey bi mu ngi avancé trop. Ñu fàttaliku leen rek ni tey le 26 janvier 2021, tey la liggéey bi am 6 weer ak 25 fan.
Tey bi de moom, waaw, bi moom macha Allah kan. Jërëjëf Fall. Waaw, c'est ça.
Serigne Mbacke Fall Ngunda bu mu ñëwee xoolaat liggéey bi daata ñuy wàcc rek, gis nga liggéey nañu nag ba 16 heures, fu mu toll nii 16 heures jot na. Léegi nag gis nga carreleur yi ñu ngi nii nag di nettoyer lu ñu xëyee. Macha Allah, jot nañu avancé trop ci liggéey bi. Sol bi fii ci suuf, am na ñu nekk ci salle de bain yi tamit. Kon carreleur yi tamit, waaw leen góor, jaageen jëf. Mun nañu wax ni ouvrier yëpp di fi xëy, jërë ngeen jëf. Macha Allah, ñu ngi doxal bu baax, liggéey baa ngi avancé. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu ngi jàkkaarloo ni ak Serigne Mbacke Fall jëwriñ. Léegi nag sikar si la fas yéene ñaan, kon ñu ànd ak yéen ak sikar si rek, ñu yeeweeku ba suba incha Allah.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Cheikh Fall.